Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg RFM. Ñu ngi leen di ziar bu baax, yéen ñi jógandoo ak ñun ci fajar ak léegi, ci Oustaz Mor Thiam, Oustaz Ndiaga, RFM matin ak Babacar Fall, 7 heures ak Georges Déthié Diop. Naka noonu ñu àndoon ak ñun ci 8 heures gi, ñu yegg si ci penco ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp. Ci kanam tuuti ma fàttali ne tey jii xam ngeen ni actualité bi ci gën a fës mooy pàttalikuk 23 juin fii ci Sénégal, 10 at ci tey jile. Di ngeen ci am débat bu yaa ak RFM 10 heures ak Alaaji Ndiogu Diène, Alioune Tine, ancien coordonnateur bu M23, ci gan yi lay bokk incha Allah. Malal Talla Fou Malade bu mouvement Y'en a marre, naka noonu Ousmane Ndiaye, secrétaire général bu M23, waaye it Serigne Mbacké Ndiaye, ancien ministre, ancien porte-parole bu président Abdoulaye Wade. Ci kanam tuuti lay doon débat bi, 10 heures ba midi ak RFM. Fileeg boobu ñu waxtaanee ba tey naam wàllu citoyenneté, waaye it li nga xamante ni moo ko jokkale ak mbas meek lépp lu jëm ci wàllu environnement ak taxawaay gi ci war. Bu ñu nee citoyenneté nag mooy nit keek la ko war ci réewam. Tey waa Revocap la ñu ci àndalaat ak soxna si di honorable député Marième Soda Ndiaye. Honorable, ñu ngi ziar bu baax, rafetlu sa ànd ak RFM.
El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar et di nuyu tamit seen auditeurs yëpp.
Très bien. 23 juin bi dajeek ngeen di amalam ndaje yéen, du fàttaliku naam 23 juin ga fi woon, waaye lu jëm ci wàllu daanaka ak taxaw seetlu, est-ce que mënees na cee gën a ñëwaat ñeel seen mouvement bi di Revocap?
Waaw, ñu ngi lay jaajëfalaat encore bu baax, di rafetlu liggéey bi nga xam ne yaa ngi ko nekk di def ci xeexum corona bi.
Jërëjëf.
Donc Revocap mi ngi juddu ci initiative COS M23, muy commission orientation stratégique mouvement du 23 juin bi nga xam ne Abdourahmane Sow moo koy coordonné. Nga xam ne dafa yëngatu ci mbirum droits humains, dafa yëngatu ci mbirum participation citoyenne, dafa yëngatu ci mbirum engagement communautaire. Léegi nag bi mbas mi ñëwee, ñun tamit ñu dajaloo daal di teg benn plateforme bu tudd Réseau des volontaires communautaires en appui au personnel de santé. Donc si loolu noonu la ñu woo lu mat 400 volontaires, 400 volontaires yu takku ak ay professeurs agrégés ak ay directeurs ONG, ñu mel ni ñoom professeur Moussa Seydi, ñu mel ni ñoom Aïda Mbodj, ñu mel ni ñoom Ndeye Guèye Cissé, ñu mel ni ñoom honorable Awa Guèye, ñëpp tënku ci benn plateforme ngir dàq mbas bi. Léegi nag liggéey dañ koy xayma, boo tolloo ci yenn étapes yi da ngay toog yow ak ñi nga ko sekkaloon yëpp, ngeen daje xool naka la ñuy gën a ñoŋalee liggéey bi. Looloo waral tey ñu def une journée de restitution, maanaam li ñu liggéey depuis mars 2020 ba suñu jonn Yàlla tey muy juin 2021, li ñu fësal ko, wane ko ak ñi ñu ko àndaloon, suñu comité ànd xeex corona yi fépp ci Sénégal. Waaye itam ñu ne nañ ci yokk remobilisation des acteurs engagés dans la riposte contre Covid 19, ndaxte li ñu seetlu mooy ñu léegi ñu bëri xëy na ñuy jugoon di xeex corona bi wàññi nañ seen tànk. Te comme nag ñun dañoo tëddee ndey ji seex, xëy na Yàlla may nañu tamit ñu mën a woote nit ñi wuy si ñu. Looloo waral tey ñu def une journée de restitution et de remobilisation des acteurs engagés dans la riposte contre Covid 19. Dinañ fësal li ñu wane, waaye itam dinañ xalaataat yan stratégie lañ war a mën a teg pour la communauté, yan jéego pour que nit ñi nangu dem ñàkku ji, pour que communauté bi nga xam ne dafa jëloon xeex bi, ndaxte moom communautaire, pandémie riposte communautaire moo koy xeex. Nga xam ne dañu taxawoon, ñu gën a jugaat, jàjjaat seen bopp, wàccaat ci communauté bi, ndax ñu ngi jëm ci nawet bi, ñu ngi jëm ci ouverture des classes, ñu ngi jëm ci sedd bi mi ngi ñëw, te loolu yëpp dafay nekk ay moments yoo xam ne ay risque de propagation de la pandémie la. Moo waral ñun ñu ngi jàpp suñu bâton de pèlerin, continuer di xeex. Et comme tey nag ñun bokkoon nañ 2011, man dama bokkoon ci jeunes étudiants ya nekkoon assemblée, taxaw naan suñu constitution bul ko laal, bul ko jege. Mu nekk une journée citoyenne. Je pense que ne war na ñu wane ne 10 ans dañ doon xeex, waaye xëy na liñ doon xeex tey ci santé ba léegi mu ngi fi. Ñàkk nañ ay hôpitaux yu doy amul Sénégal. Chaque jour nga dégg ne zone bële amul gynécologue, chaque jour nga dégg ne zone bi amul cardiologue, et cetera. Je pense que ni combat bi foofu la war a dem, parce que
Maintenant, comment faire pour éviter que mouvement citoyen bi aussi politique gi daal di ko mëdd? Parce que aussi bu ngeen ko seqee, naam ku ne am nga sañ-sañu bokk ci chapelle ba mu la neexee, mais problème bi indi yëf yi di lëj plus tard mooy wàllu PT gi nga xam ni dañ ko seetlu ci réew mi, ku ne ak fa nga féetee, ku ne ak na ngay politiquer, ba dañuy dem ba mu nekk au détriment, ci gàttal, de l'intérêt général.
Xam nga lan moo tax parfois yenn yi am di xëy na di am coloration politique wala parce que dès le début.
Ñu wane ñun naka la ñuy àndee. Te dama la koy wax ci biir Revocap, ñun ñëpp dafa am lu ñu tënk, muy la charte du volontaire. Professeur Seydi tey professeur naam la, professeur émérite la, professeur Ndioro Ndiaye noonu, Alioune Tine naka noonu, waaye ñun ñëpp dañoo tënku ci charte du volontaire. Ku nekk mun nga jóge fu nekk, mais dafa am ay banqaas yoo xam ne moo lënkale suñu ànd. Te en général nag loolu xëy na mooy manqué ci collaboration yi, ba waral parfois da ngay dem ba da ngay jàpp ni dafa am ñu ñuy favoriser au détriment de certains. Beneen bi mooy xëy na objectif yi du bokk. Wala peut-être ñii dañuy jàpp ne ñii ñoo kawe, ñii ñoo féete suuf. Ñun nag dañoo tëddee ndey ji seex, comme ni ma la ko waxee, étudiant bi dayoo bi mu am boobu la professeur agrégé bi am, ministre bi bokk Revocap dayoo boobu la am, mook étudiant bi ñoo yem. Député bi mook étudiant bi ñooy ànd di sensibiliser loo, ñooy ànd di dem joxe ndoo masque, ñooy ànd lépp lu ñuy def dañuy jiital aspect inclusivité, aspect égalité. Ma jox la rek benn exemple boo xamante ni daf ñu neex torop ci xeex corona bi. Dafa am benn association bu nekk Grand Dakar bu tudd OCB Yoonu Jub. Ñooñu dañu def kaso, mais bi mbas mi ñëwee ñu ne comme ñun def nañ kaso te léegi ñu ngi sunu réinsertion, dañuy contribuer ci riposte contre Covid 19. Ñu woo ñu, ñu ànd ak ñoom dem sensibiliser loo, ñu dugg fépp. Loolu muy wane ne comme Sénégal en général, ku feebar dañ lay daw, ku dugg kaso dañ lay daw. Mais exemple boobu bokk na ci exemple boo nga xamante ne ñun moo ñu gën a gën a gën a gën a marqué. Parce que c'est des gens yoo xam ne peut-être dañuy jàpp ne ils sont en marge de la société, mais ak pandémie bi wane na ne Sénégal ñëpp ñoo yem, ñëpp ñoo dañu tumuranke ci lu bëri, te dañu war a di gën a boole, comme niñ koy waxee, lépp ñëpp lu ne ku ne nga.
Maintenant ci wàllu citoyenneté ba tey, honorable député Marième Soda Ndiaye, dañoo seetlu ne politique nag moo ni demee ak bàyyireem xëy na pour des questions politiques nga nit ñi dinañ gën a sawar ci wàllu taxawal ay mouvement citoyen nangam nangam, mais bu dee yeneen questions yi sanitaire par exemple, fan yi ñu ngi wax wàllu ñàkkum deret ci Centre national de transfusion sanguine, Pastefu gi ci gars yi di boole, bu dee politique la, duñ ko ci boole ci yeneen questions yi économique, sanitaire wala culturelle.
Effectivement, xam nga xëy na politique lu mu liñ koy waxee, lu mu xëccool nangu ko. Waaye dama jàpp ni fu mu toll nii ñun dañu am responsabilité en tant que jeune. Ñu attirer l'attention sur les questions de l'heure, sur les enjeux du moment. Xam nga tey dama ko wax ministre de l'éducation bi mu ñëwee Assemblée nationale. Ma ne ko: monsieur le ministre, le gap en table banc Sénégal, da nga ko wax ne 330 000 pièces la. Ren lu tolloog 25 000 table banc la ñuy joxe. Xam nga loolu buñ ko xaymawee, Assane Gueye, kañ la ñuy am la ñuy résoudre?
La ñuy résoudre problème bi.
12 ans. 12 ans la ñuy toog pour ñu mun a am ay table banc yu doy. Muy benn. Ñaareel bi, ma waxaat ko sama mbokk yi nga xam ne dañoo génnoon ci xeex aar sunu démocratie et cetera. Ma ne leen effort yi ñuy def pour sauvegarder suñu démocratie, effort yi ñuy def pour ñaxtu si lu nga xamante ne xëy na ñun suñu teeyaayu bakken rek la. Suñ ko defee dinañ am ay hôpitaux yu doy. Suñ ko defee dinañ recruter en masse des médecins. Suñ ko defee problème yi nga xam ne ñu ngi koy jënkantew yu bëri dinañ ko def. Maintenant nag loolu tamit war nañ ci yee la presse. Parce que en général, xam nga tey suñu activité bi, xëy na ñu bëri ñu ngi focaliser ci yeneen activité yu war a.
Presse bi kay moom it politique moom mode de rédaction yëpp daanaka.
Il faut que les sujets sensationnels, xëy na baax na ñu koy wane, mais itam les sujets relatifs à la citoyenneté, à l'éducation, parce que réew, li koy tabax mooy santé. Li koy tabax mooy éducation. La preuve, bi corona bi ñëwee, defuñu xumbaay ak mbumbaay politique. Parce que ku laa naan naam ne fa.
Dëgg la.
Ku laa tal politique day fekk nga wér.
C'est vrai.
Ku laa tal politique day fekk say doom di jàng. Dañu def benn expérience parce que bi ñuy tàmbali pour xam naka la ñu nar a jëppalee suñu action yi, dañu dem fu mel ni Liberté 6 Baraka, ñu def ay enquête ne leen: waaw, corona bi ñëw na tey, bu ngeen naree, bu ngeen amee 1000 francs, entre jënd masque ak joxe dépense, lan ngeen di tànn? Ñu ne ñu: honorable, wax fa dëgg Yàlla, ku laa tal raxasu, ku laa tal gel, day fekk nga lekk ba suur. Ñun suñu doom yi luñ leen jox li ñu am nag, dinañ góorgóorlu ci biir communauté bi, ñu daal di ko fi teg. Mais nag suñu priorité mooy lekk, naan, wér gu yaram. Donc ñun ci lañ ne ñun duñu dem di joxe xaalis wala, mais dañuy dem jënd masque, jënd gel, ñëw jox ko communauté bi. Et je pense que nag suñu autorité yi foofu lañ leen war a yóbbu, ndax 61 ans ñi ngi am indépendance. Ba léegi xëy na problème yi ñu doon jonkanteel ba léegi mu ngi fi.
10 ans.
Mais maintenant loolu pour mu am, il faut que ni ñu koy defee nii tey jii, bu ñu nee 23 juin 2011, tey ñu ngi ci 2021, 10 ans quand même du ñaari fan, waroon na fekk ñu wees fii ci lu bari. Mais naka la ñuy def ba acquis yi ñu koy préserver? Naka la ñuy def ba nit ñi bàyyi bërëngu geeg soppi jikko yi? Parce que yenn versatilité yi dafay découragé wu askan. Bu fekkee tey nga wax lii, suba nga wax la ca des. Bu fekkee tey nga far opposition, suba nga dem ca nguur ga, wala nga jóge ca nguur ga ñu dàq la, nga mer commencé sànni xeer jëmee ci nguur gi. Bu yàggee nit ñi duñ la gëm ca nag crédibilité dafa baax ci mouvement.
Dëgg la. Gis nga, moo waral ñun bu ñu doon dem sensibilisation, chaque fois dañuy ànd ak suñu pôle scientifique. May jaare di leen ci gërëm, ñu mel ni docteur Ibrahima Fall, pour rek parce que nit nit la rek, xëy na mën nga sonn wàcce sa masque. Mais dañ la naan respect des mesures barrières. Mën nga sonn xëy na daal di nuyoo, wala nga gis sa xarit daal di nuyoo, mais dañ lay fàttali toujours. Et je pense que nit nag lu muy woote ba ci wuyu. Ñun ñoo nekk, ñoo toog ñu ne dañoo nekk en guerre sanitaire. Tey ku nekk war ngaa jomb génn te doo takk masque. Muy benn. Ñaareel bi, ni ñuy waxtaan ci réew mi, parce que fu mu toll nii xëy na liñ naan ku nekk les nerfs sont tendus, méfiance bi fépp la. Ñun par exemple da ngay gis ñu ne: "Ah, yéen naka ngeen di def? Baadu nguur gi moo leen financé?" Wala: "Ah, yéen kat, Yàlla xam na ne ñun ñoo génnee suñuy poste pour mener suñuy activité." Récemment la ñu am benn partenariat, te kooku dafa dugg ci internet, gis liggéey bu ñu def, mu rapproché wu auprès de nous. Ne ñu: "Man dinaa ñëw jàppale leen ci xeex." Mais musuñu nangu jël benn dërëmu état, musuñu nangu jël, ñun ñoo cotiser suñu bopp, def suñu effort.
Mais nit ñi, combat bi mu nga war a tàmbalee, nga baal ma honorable, que ci ñoom ñu ak moo xeex bi ba noppi. Xam nga nit boo ñëwee ne ko fii nga nekk dama lay soppil saw nekkin, teg ca jox ko xaalis mu def ca poosam, loolu du xam lu muy nuru. Nit ñi, il faut leur faire savoir que toog muy dox amul fenn. Il faut que yow tam nga daal di que tu mettes du sien.
Sama papa dafa doon wax ne nit bu ñu la dénkee 1000 francs bu wow, nga koy delloo ki la ko dénk. Nga jox ko 200. Juboo. Donc je pense que ni ñun autorités yi nga xam ne ñoo nekk fu ñuy nasee, fu ñuy noccee, ñoo war a njëkk a wane exemple. Benn, am éthique, am vertu, pour que askan bi nga xam ne ñoom la ñuy jiite mën a soppi seen doxalin. Benn ñaareel bi, askan bi dañu xam ne nguur gi xëy na mënul def lépp, donte ñoom lañ dénk sañ-sañ constitution bi ngir mu aar ñu, sàmm ñu. Waaye ni ñu xam ne tey génn dimanche jot ngeen génn bale seen mbedd koñ, yàqul dara. Nga xam ne école bi.
Loolu kay Sadio Mané joxe na exemple bi démb ca Bambali. 350 millions yooyu moo jar a tàggat nit ñi, comme tu dis.
Ñu ngi am ay collectif de volontaires. Dañuy dem, ñun am na, dama koy joxe exemple, Empire des enfants par exemple. Dafa dem rénover sa maison à Popenguine. Tey dañ ko jël jox ko organisation yi nga xam ne xëy na dañu néew doole pour ñu koy mën di def ay activités. Lépp lu ñu def ñu mun ko reverser Empire des enfants pour que mu gën a doxal liggéey.
Très bien.
Je pense que réew solidarité moo koy defar. Réew waxtaan moo koy defar, waaye waxtaan ci dëgg.
Dëgg la, waaw, surtout.
Réew lan moo koy defar? Mooy ñi nga xam ne ñoom lañ jox bopp ñu doxal dëgg di jiite.
Ñoo ca war a jiitu daal.
Exemple. Parce que askan bi boo leen wanee exemple rek, ñoom incha Allahu rabbi dina ci topp.
Dëgg la.
Ku mel ni par exemple sëñ Mountakha dafa wane naka la jiit war a mel. En tant que d'abord mu nekk volontaire, wàccee boppam. D'abord bi ñu nee ko mbas mi ñëw na, mu jël xaalisam. Je pense que méthode yooyu noonu War a gën a Te je pense que am nañ ay méthodes yoo xam ne du ñu jéggaani dara.
Dëgg la. Message yu fort la vraiment.
Yoo xam ne dinañu njëriñ. Cambérène par exemple, comité local Cambérène dafa nekk un comité très dynamique. Tey je pense que ni ñoom lan mooy seen locomotive? Dañ ne Seydina Issa dafa amoon médaille de guerre pendant la fête. Donc ñoom am nañ modèle yoo xamante ne ñoom moom la ñuy xeexee mbas. Ñu ànd ko ak seeni maire, ànd ko ak seeni médecin chef de district, aspect institution.
Très bien.
Ñu ngi waxtaan ci dëgg, ñu ngi diisoo, di partager information yi ni mu waree.
Am na
Askan bi bañu am benn suspicion. Je pense que ni Sénégal mun na dem fu sori, ndax Sénégal kat réew mu ñu naw la. Ay ressources humaines am, réew mu ñu naw la. Te suñuy waajur yi ñi nga xam ne ñoom lañ fi ñoo ñu fi bàyyi lekk puso bi warul mujjee ci ñun ba pare.
Dëgg la, honorable. En tout cas ñu ngi leen di encourager saa su ne, di la gërëm. Waxtu wi dab nañu. Honorable député Marième Soda Ndiaye bu Revocap, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant.
Jërëjëf El Hadj Assane. Ba pare ñu ngi kontaan tamit ci partenariat bi ñu am ak RFM.
Merci.
Ci ni ngeen ñu jàppalee ba bi ñu tàmbalee ba léegi, di woo askan bi yëpp.
Am na solo.
Di leen woo itam ñu gën a bàyyi seen xel ci Corona bi loo xam ne moo ngi fi. Xëy na ñàkku bi lañ am, nañ dem ñàkku ji ngir jëlee ko fi.
Oui. Am na solo, jërëjëf, jërëjëf Ndiaye. Di ziar waa Revocap yëpp, Abdou Diouf Junior di ko gërëm, sama doom Gaël Babacar Mbaye, di leen encourager. Dafa am solo réew boo ca nekkee, surtout la jeunesse nga xam te ni seen avenir la. Réew mi yéen a ko moom. Màgget yi xuloo di xeex ci rajo ak débat yëpp, seen avenir ak seen ginnaaw. Ñu baal ma. 9h sur la RFM, ci kanam tuuti ñu ubbi leen antenne bi, mbokk yi, ñuy waxtaane tey kàddu askan wi 23 juin, fàttaliku gi li ngeen ci jàngee lañ ca mën a amee ngir wàllu aki, maanaam loo xamante ni daal ay jéego la yuñ def wala bokk luñ ca war a jubanti. Gis-gis bi ngeen ci am yéen ñi nga xamante ni yéen auditeurs yi, ngeen woote ci 88 628 14 14. Ci kon fàttaliku gi bis na tey 23 juin 2011, 10 at ci tey jile bi nga xamante ni askan wi génnoon nañu wan njiitu réew mi fi nekkoon ak pippu. Fàttali ne constitution bi la ca nekkoon mooy ku war a mun a gagné wote présidentiel faaw nga am majorité bi, maanaam 50 yu tegal benn. Abdoulaye Wade xalaatam moo doon yóbbu mbiri ci un quart bloquant. Genn kilifa ne na ma quart passant sax, ndax daf ko wàcce woon ba un quart bi boo ko amee mun a jàll. Loolu la ko askan wi lànkaloon, mu nangu ko lool, tegaat ci suuf wat gi, jàmm dellu si. Boobaak léegi jéego yeeg nanu ko doxeek nu ngeen ko jàngatee ci RFM, ci kanam tuuti lay doon.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bismillah.
Alaaji Xaas Mbay la, Mbàkke Bawol.
Ah, sëñ Xaas, ñu ngi ziar bu baax.
Ñoo ngi lay ziar di la ndokkeel baax a baax.
Jërëjëf.
Alaaji Asan. Man damaa jàppaa ne fàttaliku 23 juin, moment bi ñu nekk du actualité, parce que jamono yi ñu toll nii, ay woote rassemblement ak woote ay marche ak ay woote ay fitna, yooyu jàpp naa ne du suqali réew mi. Xam nga mbir ma amoon la amoon ba tax loolu am, su amaatoon tey lu raw loolu am, parce que ku ne xam na ne cas volcan bu amoon nga ne 25 % boo ko amee nekk président de la République, loolu munul am cim réew. Xam nga xeexuñu ay troisième mandat ak ay quatrième mandat, parce que Ablaye Wade bi muy laaj troisième mandat bi ko constitutionnel validé troisième mandat, fitna amul. La indi woon fitna ji mooy dañ ne nan def wàññi affaire bi, 51 % nga am pour nekk président, léegi nañ ko def 25 %. Bi coow li amee, population bi ñoo génn, kenn génnewul, du benn parti politique wala benn leader. Population bi ñoo génn bañ loolu. Kon jàpp naa ne tey bu ñuy wax naan ay troisième mandat président Macky Sall, yooyu dañuy diaboliser askan bi. Dañ koo fal pour mu war a def 5 ans, 2 ans la amagum wala 3 ans, nañ ko bàyyi mu matal 5 ans. Su laajee troisième mandat la, bu fekkee ne constitutionnel bi validé na ko, population bu ñu ci d'accord, ñoom ñooy validé, ñooy wax ñooy d'accord. Mais di jël ci askan wi, di rey doomi jaambur, di yee ay fitna, nit ñi duñ mën a liggéey, duñ mën a kii, loolu ay caaxaan la. Nañ dem wuti base, dem liggéey.
Jërëjëf Xaas.
Ok, nekk si.
Jéggulu, waaw, jërëjëf. Ñu jël ñeneen ñi rapidement, di ko gërëm bu baax Xaas Mbay. 88 628 14 14 RFM, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Rajo seen, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Mbaye.
Di rafetlu liggéey bi. Xaar ma wàññi ndax man damay jàpp télé bi nekk ci kii bi, bëgg déglu sëñ Mbàkke, bëgg laa déglu.
Ca TFM.
Te TFM.
Ah, il faut nga tànn ci benn nag.
Waaw, te man nag yéen laa
Ndax bii du football, xam nga bu doon football bi sax nga jël malal fëleeg fii.
Man nag yéen laa tànn ndax xam naa ne yéen a gën a kii, ndax ay surtout même fi ma fa nekkee di fa kii daf may yëngal.
Ah, ay surtout liggéeyam lay def rek, yëngal leen rek, wax na dëgg. Bu ñu leen bàyyee day nooy lool, day nooy lool.
Moo tax moom dama koy bëgg ndax bu nekkee rek laay jàpp kii bi, ndax daf may neex moom. Mais di ko félicité bu baax, di la félicité yow tamit, di félicité ki nga génne léegi muy Marème Soda. Jigéen bu jàmbaar.
Dëgg la, dëgg la.
Xam ko bu baax. Mu nekk ku am pas-pas.
Dëgg la.
Ku boppam nag.
Am na solo.
Maa ngi moom nekkoon nañ ci osé ci Aïssata Tall Sall.
Osez l'avenir.
Ca kanam rek nga ko daan gis. Doo ko gis fenn foo xamante ni ci gëm-gëmu boppam la ak diggante ak am ngor. Xool lu neex nit lu dul dëgg.
Dëgg la, am na solo.
Maa ngi koy félicité waat vraiment.
Dëgg la.
Di wax El Hadj Assane, man 23 juin bi leen rek moomu ci gën ni impressionné te nit ñi war cee bàyyi xel. Gis nga nit dañ cee faatu. Man su ma doon tey jii di def rappel wala may am leen lu ma ciy feete wala leen, dama naan nan ko ñaanal. Te fexe nag Sénégal jàngat ci ki fi ne, jàngat ci jeunes yi, jàngat ci ñi fi nga xamante ne tey jii ñoo koy feete, ñu am ak njàngat buñ ciy def. Mooy képp kuy toogati ci réew mi na nga xam ne askan bi mooy tax nga ne fa, te looy xeexit naka askan bi jar. Kii fi toog tamit mu jàngat ci, xam ni bàyyi xel ne lépp loo fiy woote tey jii na nga bàyyi xel ne askan bi tey jii ñoom ñoo lay jo, ñoom ñoo la fi teg te ñoo la fi war a jële ëllëg.
Dëgg la.
Te loo fi def nga sóoraale leen bu baax a baax. Te Sénégal tamit ñu maytu dajaloo gi, parce que amatul benn intérêt lu dul ñu liggéeyal askan bi, parce que nit ñi bu ñuy toog fii di jooy naan dañoo xiif, dañoo sonn, hôpital fii amul dara, lii amul. Lan moo te Fap Alaaji Assane ñi ngi woote tey jii dajale, pourquoi mënuñoo woote ne may ji direct? Pourquoi mënuñoo woote tey jii ne école sangam wala abri provisoire yi nekk ci dëkk bi nañ ko xeex mu dañ, nañ woote ci loolu?
Mais démocratie maye na ndaje yi, parce que dafa may acquis démocratique yoo xam ni lii ñuy def ñoom moo koy maye, moo tax ñu egsi fii tey, moo tax ñu def ñaari alternance ci Sénégal démocratique.
Loolu wér na le. Man Alaaji Assane xeex naa, mais dama ne loolu ñuy woote comme démocratie woote na ko te maye na ko. Nañu woote li nga xamante ne tey jii mooy avancer réew mi, mooy jëmale réew mi kanam, ñu wax ci loolu moo gën a utile. Tey jii taxaw naan dañoo war a feete lii wala dañoo war a ku ci nekk naan kee naan damay woote fee côté bee, kee naan dama woote côté bi. Li ci ëpp solo mooy nañ xool jàngatu réew mi. Jeunes yi liggéeyuñu, réew mi metti na, am nañ problème mu tey jii hôpital bu am kii, ay problème mu cancer, problème yooyu daal defe naa moo gën a utilité lii nga xamante ne moom la ñuy def di daje chaque jour, coowal fii kii gauche fii kii dóor, amulatul benn intérêt. Man li ma amal intérêt mooy nañ xeex Sénégal, nañ xeex liy jëriñ réew mi, moom moo ëpp solo.
Jërëjëf sëñ Moustapha, jërëjëf. 88 628 14 14, rajo RFM. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Waa Malem Hodar yi ñooy woote.
Waa Malem Hodar.
Waaw.
Kooku?
Koungheul, Kaffrine. Sëñ Diop la.
Sëñ Diop, bisimilah.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di rafetlu liggéey bi, macha Allah.
Alhamdulilah.
Waaw, ñun de suñ participation ci 23 juin bi, ñun moom waa Malem de tàlluñu ko. Lu ñu tàll ñun.
Malem Hodar, waaw.
Wallaay ndeysaan.
Lu ngeen tal?
Ay hôpital rek.
Hôpital.
Ay yoon.
Ay yoon.
Ndox. Courant.
Ah, foofu la fa manqué bari na di.
Ah, loolu de moom amu fa de. Ah. Maa ngi ma ne. Ñun de loolu lañ tal. Ñu ngi ñaan Sénégal yi ñu jàppale ci loolu. Malem Hodar kanaa bokkul ci Sénégal. Yàlla seede na loolu. Tali bu bees amu fa. Muy ci Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall amu fa, bu bees amu fa. Yàlla seede na loolu. 400 villages yi ne Malem, département Malem Hodar ak trois communes. Amul 60 villages yu am courant.
Ci gàttal, pour dem fa fooy jaar, fan la féetee li tubaab naan situation géographique?
Waaw, maanaam da ngay romb Kaffrine, diggante Kaffrine Koungheul la.
Kaffrine Koungheul.
Diggante Kaffrine Koungheul.
Oui.
Waaw, Mbadiane nga wàcc. Dem noonu, waaye dara dara Ci département bu mel ni Malem Hodar.
Très bien. Ah.
Amul dara duñ fa def. Immigration yi président yi muy inauguré.
War nañ leen a bàyyi xel kon way.
Waaw, wallaay dañu sonn trop.
Dëgg la.
Du yoon, du ndox, du courant, billaay wallaay.
Dëgg, mais message bi jàll na, ñu ngi lay gërëm, Diop.
Waaw, xam naa loolu, mais may ñaan rek immigration yi ñuy def, ñu inauguré ñu foofu dara, mais amul benn. Comme Ablaye Wade, Macky Sall. Lu mat 2 milliards bu ñu def ci département Malem Hodar, amul immigration. Man rajo laay wax, ci fa laa dëkk.
Dëgg la.
Ci Ablaye Wade ba ci Macky Sall amul lu fa jàll 2 milliards yoo xam ne inauguré nañ ko fi, man gisuma ko. Ci département mu mel noonu, trois communes.
Ah.
Ah, ñun nañu dimbali ci yoon ak ndox ak ay courant lépp, ah, sonn nañ trop.
Doy na waar. Waa kay.
Ñun xëy
Maa ngi lay gërëm, sëñ Diop, maa ngi lay gërëm. Kon kilifa yi war nañ gën a gestu Ablaye waa Malem Hodar. Vraiment macha Allah, tur bu neex la nag. Gars yi moom mënuñu dañ ko fàtte ndax yomb na jàpp, neex naa jàpp. Nañ bàyyi xel waa Malem Hodar. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Alaaji Assane.
Waaleykum salaam.
Boubacar Diarra Kees.
Jërëjëf, ñu ngi lay ziar, Boubacar.
Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, ñoo ngi ci auditeurs yi ak auditrices yëpp. Di waaye takk der yëpp ñu nekk ci biir réew mi, Yàlla Yàlla jàmmal réew mi, defal ñu jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Alaaji Assane, dafa jot askan wi saa su nekk lu romb lu nekk war nañ cee def jàng. Gis nga, dafa am jikko joo xamante ne ak njàng boo xamante dafa nekk ci médecin lu am solo, Alaaji Assane. Soo ñëwee wax ko sa jàngoro, dina toog diagnostic ko, xool yow lan la yaakaar ne su lu mu jàng na moo lay faj. Kon ñun askan wi nañuy xool suñu biir. Lépp lu jot a romb ñu def takk seetlu ngir ëllëg, su fekkee lu baax la du wéy si, su fekkee luy ànd réew mi jafe-jafe la, ñu jëm a seet nuñ koy saafara. Loolu rek lañ fi am, surtout ñun ndaw ñi. Nañu jàppante doon benn, xam ne réew mi ñoo ko mën a defar. Defar ko nag ci dal ak ci tey, bañ a ñee beneen réew. Alaaji Asan, soo nekk ci dëkk boo xamante ne yow nee nga taalibe nga ak foo mënta jokk, nee nga tey fu nga jokk ci ñaanal nañu réew mi te ñoo ngi ñaanal réew mi, te nee nga kilifa yi nga xamante ne ñooy kilifa aada yi am na suñu nga jokk.
Kon yow loo mënta doon ak foo mënta nekk, amal dal ak tey, jéem a seet yow loo mënal sa réew ak loo nu nga jëmale sa réew pour sa ndaw ñi nga xamante ne ñoo ngi sa gannaaw. Yàlla na Yàlla defal teraanga ci réew mi. Maa ngi nuyu monsieur le ministre docteur Pape Amadou Ndiaye, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wër.
Amiin, jërëjëf Boubacar. 88 628 14 14. Asalaamualeykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi sant bu baax Alaaji, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf.
Waaye nag dëkk bi métti na métti waay boo xam ne ku ne xam na ko.
Allo, oh là là, dafa mel ni rocceeku na, du ñàkk xëy na mu jéemaat. Ñu ngi jégalu bu baax. Mu doon insisté ci dëkk bu metti, metti na lool, moo war a tax nag ñu daal di gën a pencoo, ku ne gën a taxaw ca lañu la fale, lañ la dénk, la nga jiitoo say moroom ca gënoo leen. Waaw, léeg-léeg confiance la ci lay lalu ak tànneef, et cetera, et cetera. Ñi ne ci ginnaaw it xam na ñuy tegee seeni mool ca bañ a yàq taax mi. Loolu lépp dafa am solo. Bu ku ne defee la ko war rek, wax dëgg Yàlla, ñu fexe ba jëf ji ëpp wax ji. Asalaamualeykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Asan.
Kooku?
Papa Ndiaye taximan.
Papa Ndiaye, baal ma rek nga wàññi rajo bi. Xanaa yeboo su ma nekkoon client ci biir oto bi di nga wàññi rajo bi de, Pape.
Waaw, client baa ngi ci oto bi sax de. Wallaay ci biir de.
Client bi fans RFM la kon.
Waaw, fans la de moom, ñun RFM rek la ñuy déglu.
Ay ca bisimilah.
Waaw, Alaaji Asan. Président Afrique yi.
Waaw.
Nañu bàyyi xel ci askan wi. Ndax nit tamit da ngay sàmm sa kàddu. Sàmm sa kàddu lu baax ci àdduna la te da bokk na ci gëm Yàlla. Ndax nit bu fekkee ne da nga jiite aw askan.
Oui.
Ñu fexe ba fal la. Soo demee ba wàcc jot, wàccal te Yàlla tax, jaar ci grande porte. Ndax àdduna loo gis day jeex, nguur ak Yàlla rek a dul jeex.
Dëgg la.
Kon nag nañu bàyyi xel ci nit lu mu moomal lu liggéeyal boppam ba mu.
Allo, Papa Ndiaye dafa mel ni rocceeku na moom it, mais dégg nañ l'essentiel, ñu koy gërëm bu baax. Malem Hodar, kon kilifa yi nañ ci bàyyi xel. Am na kilifa guy dëggal loolee sëñ Diop wax sànq ne vraiment Malem Hodar manque de tout. Ah, loolu doy na waar. Foo ñu defal leen vraiment plaidoyer, ñu daal di leen jox ñoom it as lëf ci li nu bokk ci réew mi. Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam, Adja Assane.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Maa ngi lay ziar bu baax. Man la Ibrahima Habib Sall, vice président conseil départemental bu Dagana.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax, Sall.
Maa ngi lay ziar bu baax di bégee. En tout cas pour 23 juin bi, man dama bëgg ñu def appel ci responsable yi nga xam ni ñoo jiite réew mi, muy opposition du pouvoir.
Oui.
Parce que réew du ñuy privilégier dialogue. Mais malheureusement man li ma gis mooy ay njiit yuy defante rek la ñu am.
Dëgg la.
Te loolu du chance su Sénégal.
Baaxul ci réew moom.
Dafa baaxul. Ay defante. Ñun bëgguñu defante.
Dëgg la.
Jiitaluñu nit pour muy defante.
Dëgg la.
Du ñuy jiital nit ñi pour ñu defar nit ñi. Yombal leen seen dund. Faj askanu problème mu askanu réew mi.
Dëgg la.
Vraiment 23 juin foog naa ni occasion la war nekk pour ñu toog ñu xoolaat doxalin bi, ku si nekk wax sa xalaat, muy pouvoir muy opposition. Ñu jëm kanam. Parce que aussi vraiment yàq beeg xeex beeg defante beeg.
Amul solo de.
Delloo gannaaw rek la ñuy def.
Ñu defar yàq ko delluwaat ginnaaw def ci lépp sunu xaalis lay doon rek.
Waaw, te lépp sunu xaalis la.
Waaw, ñuy gën a banque rek nag.
Ñun li ñuy leb ci xaalis kenn dafa xam lu mu toll. Nga leb dem defar ñu yàq. Nga dem lebiwaat. Loolu kañ lañ fiy génn?
Du xel sax.
Sénégal émergent, ah, gaw ma ni de dinañ ko ci nii. Dinañ ko kii donc daal.
Am na solo dialogue bi nga wax.
Voilà, ñu ngi leen di Ñu dialoguer.
C'est important, Sall, jërëjëf. Dëgg la.
Parce que acteur u 23 juin yi ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi actuellement. Ñeneen ñi ñu ngi ci opposition. Donc ñoom ñoo taxawoon di xeex.
Oui.
Ñu mën taxaw tey ji waxtaan.
Dëgg la.
Parce que nit nit kese la.
Dëgg la de.
Donc maa ngi leen di gërëm bu baax.
Ñu ngi lay gërëm, Sall. Vraiment am na solo li nga wax, dialogue bi c'est important. Waaye nit ñi seen bopp di xool ca lañ leen di woo. Ah, Ablaye, dara xewul li ko Youssou waxee, dara xewu fi nag. Waaw, benn bis bii ko fi fexe ñu bënn patt sa bakkan, sa bët làggi loola it yaa ko yëg rek. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Kéba Ka Malem Hodar mi maa ngi Sandaga.
Kéba, ñu ngi lay ziar.
Waa ji li mu wax ci loolu ci Malem. Malem kat duñ ne duñ inauguré dara de. Yow yaa ànd ak président jox ko sa lépp, lépp lu mu fa wote moo fay gañe. Ba jamono ji ñoom ñoo ñëw ne lu tax mu ñëw Kaffrine romb leen. Ma ne leen yéen dana leen romb, yéen a jël seen i oto fekk ko Kaffrine. Nu muy ñëwee nag te oto moo gën a gaaw si oto, nu muy ñëwee di jàdd Malem? Nit ki soo bëggee di am dara, liig-liig faw nga am sone. Waaye ñëpp nañ Macky maam président moo baax moo yow moom maire bi moo ne 2012 ba léegi président moo fay gagné. Ma xamal leen ne 2012 ba léegi moo fay gagné, defalu leen dara. Li ma gëm man, te gëm ko te di ko fa wax. Nit ki saa bu xamee ne moo la moom, keneen laay wuti, mais yow dootul defi dara. Lan lay defal yow yaa ko jox sa, mais faw muy am sanction. Dëgg la, inauguré am na fa hôpital ba defaraat nañ ko. Bu Malem ba waxuma ne lépp baax na. Mais li ci ëpp dafa bon. Forage ba fay seen ñaata at mu nga fa deful fa dara. Ca Malem Hodar muy politiciens yi fa nekk yëpp, ñoom kenn lañ ànd ak muy président. So man tey su ma fa demee di wax ñu ne déedéet, ma ne leen ngeen tey forage bi 1972 lañ ko fi defoon. Bu Malem Hodar bi. Ñu tuddee ko Mamour Ndiabaka moo ko moomoon. École boobu noonu benn rang-rang moo fa am 1972. Ba léegi waxuma rang-rang amaatul fa de, waaye man sañ naa taxaw ne gisuma ko. Ku leen ku fa gis beneen nga wax ma ko. Waaye man gisuma ko. Bu dee forage 2014 la fa forage commencé am, ba jamono ji benn forage moo fa amaat muy jam-jam. Ba léegi inauguré guñ ko, ñi ngay naan nag Macky Sall benn forage laa mën a wax ne moom la fa defagum, ya fa def Abdoulaye Wade ko fa def. Benn ba Abdou Diouf Senghor ko fa defoon, du sax Abdou, parce que 1972 la woon. Keneen ko xam leneen lu gën a wér li ma indi ne boo ñëwee ma ànd ak yow. Waaye li ma wax nii naa dem ba keneen dindi ko.
Voilà, jërëjëf.
Malem du gaaw a dem.
Ñoo ngi
Maam Babacar Kobar Ndaw mu ngi dëkk foofu, moom lañ tuddee lycée bu Malem, lycée bu Kaffrine.
Dëgg la, ñu ngi lay jégalu, sëñ bi.
Laa moom waxoon.
Ñu ngi jégalu, waxtu wi daf ñu dab, mais ñu ngi lay gërëm bu baax. Leer na ci tawati waa Malem Hodar. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, ñu koy gërëm bu baax. Soxna Yacine Pouye ci digital gi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, invité Hadj Ndiogou yaa ma réer. 10 heures incha Allah débat bi di ngeen ko am ak El Hadj Ndiogou. Voilà, mu ngi président Alioune Tine, ñu koy ziar bu baax. Waroon nañu ànd ak moom ci penco gi, mais benn la rek ndax M23 gi tey mooy wàllu actualité. Kon dina ànd ak sunu gars yi Hadj Ndiogou bu 10 heures, Alioune Tine ancien coordonnateur M23, Malal Talla Fou Malade mouvement Y'en a marre, Ousmane Ndiaye secrétaire général bu M23, ak Serigne Mbacké Ndiaye ancien ministre porte-parole, ancien porte-parole bu président Abdoulaye Wade.